Dégg naa nag Babacar Mboup moom am na honnêteté, moom wax na ko. Moom nee na génn nañ ci criminalisé, moom wax na ko moom. Yeneen ñi ci des tam taxaw leen ne génn ngeen ci criminalisation bi ci li ngeen nekk.
Wax loolu Babacar Mboup?
Babacar Mboup wax na ko, maa ko seetaan. Maa ko seetaan wax ko.
Babacar waxul loolu de. Parce que man mi doxee Ànd Sàmm Jikko Yi laa bokk.
Waaw, lu mu wax?
Waaw. Parce que problème bi du question ne gis nga cette question bi ci lañ jote maag Moustapha Diakhaté ci plateau ba mu weddi ko. Non, Ànd Sàmm Jikko Yi ba léegi li ñuy laaj mooy la criminalisation de l'homosexualité. Babacar Mboup moo yóbbu pétition bi. Pétition bi, damay fàttali ni yóbbu nañ ko ci kilifa kër kilifa diine yëpp. Sëriñ Mountakha mu signé, yóbbu ko ci sëñ Mbaye Sy Mansour mu signé, yóbbu ko ci chrétien yi ñu signé. Léegi way ngëm yëpp dañoo jël projet de loi boobu yóbbu leen, yóbbu ko ci ñoom, ñoom ñëpp signé. Am na yenn dëkk yoo xamante ne, mais États-Unis ngi nii, Trump lu mu wax? Mais États-Unis ba bokk na ci puissance yu gën a mag, bokk na ci référence sur le ci domaine de démocratie, mais Trump dafa ne d'accordul ak góor ak góor di sëy, d'accord ko. Léegi nag fii Sénégal dañ toll ci combat boo xamante ne, je rappelle nit ñi que bi ñuy def manifestation yooyu, ñun ñu koy organiser, Ousmane Sonko c'était le seul leader politique bu ñëwoon ci manifestation bi. Yaa ni ngi fàtte bu Oustaz Alioune Sall taxaw ci présidium bi di wax naan nañu xool ñi ci ñi fi ñëw, bu ñu faloo ñu fal kenn ci ñoom. Boobu Sonko ngi toog ci présidium bi. Sonko a toujours tey jii wane opposition am ci wàllum ngóor jigéen. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom projet de loi bi dañ ko jël.
Ba tey criminalisé la ñuy sàkku.
Criminaliser la ñuy sàkku.
Maanaam fii ñu toog nii nii.
Waaw, ba tey fii ñu toog nii.
Non, déedéet, Mass, yow liiroo projet de loi bi.
Ah,
Liiroo ko, xam nga tax liiroo.
Xam nga tax ma wax loolu?
Déedéet, xaaral ma wax la di tax ma Déedéet, liiroo projet de loi bi loolu moom.
Ànd Sàmm Jikko Yi.
Fàttali ñu projet de loi Mass Mboup ak li nga xamante ni moom la document bi woo.
Bu dee bu njëkk ba. Dafa am premier document ak dernier document. Premier document bi li ci nekk mooy criminalisation loi ngóor jigéen, loolu moo ci nekk. Deuxième, dernière bi, amul ci ki Sant Sàmm Jikko Yi ñi ñuy wax seen i kilifa ku ma ci waxtaanul ci ñoom. Te seen loi bi aussi la même chose, ay juristes ñoo leen wax na lii nii maanaam munu bu leen ko jàllalee nii, ñoom ñoo ko sensé seen bopp wax ne la.
Léegi bu ñu ko criminalisé wu, lu ñu koy def léegi?
Très bien, xam nga léegi am na ay atte yoo xam ne mën nañ ci at ni tëj ko 2 ans, tëj ko 3 ans, tëj ko 4 ans, tëj ko 5 ans. Loolu du crime. Te crime dañu wax ne minimum daañu la tëj 10 ans, minimum daañu la tëj 10 ans. Li ñu bëgg mooy daan yi sévère ak itam maanaam jëmmi point yi leer ci ne xam nga dañoo acte contre nature. Léegi loolu dañu am, dañoo interpréter loi bi noo xam ne bi ñu ko interpréter dañ ne acte contre nature amul significatif ci dara, amul benn significatif. Kon nañ indi lu li ne lii ak lii mooy ngóor jigéen, lii ak lii mooy ngóor jigéen. Nag loolu li ñoom li ñu ci wax, xoolaatal bu baax seen projet de loi bu dee ci ñoom nga bokk. Maanaam bi ma fi defee benn sortie wax ne maanaam ngi criminal.
Du ñàkk Ababacar Mboup ak ñuy seetaan.
Ñuy seetaan.
Mën naam sax mu dugal ko en direct.
Waaw kay.
Absolument,
très bien.
Laaj mu fàttali ñu lan la document bi wund.
Très bien.
Moo xam la ñu waxoon wala fi mu toll nii ak lan lañ ci bëgg.
Loola bokkutul, man maa la ko fi lañ waxoon ci criminalisé ak li ñu wax léegi.
Ci yow laa naroon jëm parce que sujet bi ñeel na la ndax ses positions ak plateau yi nga ci def, defe naa néew na ñu ko fi def ci réew mi ci bile sujet mu jëm ci mbiru borom ñaari tur yi. Maa ngi leen nuyuwaat di la dalala. Xam naa ne nag da nga ndogu ndogu gu neex, moo tax fi mu ne da nga ñëw rek jël train bi en marche. Alors sëñ Modou Asta, dégg nga position par rapport ak sujet bi wala sëñ bi bu fekkee dafa am.
Waaw, li may tëjee rek mooy May tëjee rek mooy Jëmmi Babacar Mboup mën nga ko jot.
jàll ci moom. Le temps que ma jot Babacar. Waaw.
Moom bi mu waxee baat boobu ne maanaam génn na ci criminalisation góor jigéen, bi mu ko waxee, amul coow lu ko ci topput fii Sénégal. Lu nekk dégg na ko ci vidéo bi, dagg nañ ko, yóbbu nañ ko fu ne. Lu nekk nit wax nañ ko ci, te booba defe ne moom dafa génn ci combat bi wala da ca nekkul, te tey la ci gën a nekk. Booba moom dafa accepté nangu ne.
Waaw, kilifa gi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
Maa ngi jéggalu, maa ngi ci biir plateau, mais comme le débat sur la criminalisation de l'homosexualité ba tey mi ngi dox di wéy, maa ngi am tey gan sëñ Modou Asta Mbacké. Mass Mboup a ngi ci jotaay bi ndax moom yàgg na ci am taxawaay di leen ci dalal. Dañu bëggoon rek boo ñu ko mënee may rek, tu es en direct par rapport ci criminalisation bi, seen document yi nga xamante ni moom ngeen jébbal yàggul dara pouvoir gi fi nekk keroog El Malick dalal na leen. Document bi lan la wund? Ndax ba tey da ngeen di saxal criminalisation bi wala dafa am leneen lu ngeen bëgg muy wàllu durcir peine yi? Nga leeraloon ñu ko rek, loolu lañ yëttewoo woon, kilifa gi.
Man may ma tamit.
Allo?
Ma ni sama dans 5 minutes.
Dans 5 minutes ñu rappelé la.
Waaw.
Waa kon baax na, dans 5 minutes ñu rappelé la, bu ko defee nga indil ñu ci ay leeral.
Léegi Ma fi defee dernière interview, wax na waa Ànd Sàmm Jikko Yi Maanaam ni ñu tëggee seen loi, man d'accord ma ci muy criminaliser.
Ay ca sëñ bi.
Dégg nga, parce que man mbirum criminaliser mbir dama dul gaawtoo lool ci loi bu mën a doon bu mën a doon. Bi ma waxee loolu, wax naa, yàq naa sax ba ne dinaa taxawal kuréel pour contrecarrer loi yi ñu bëgg a jël di ko criminaliser, ba was ma cité nommément ngóor jigéen. Ñoom ñëpp biñ ma tontoo ci seen débat, li ñu wax mooy moom kuréel gi mu ne moom lay taxawal, ana luy njariñ li? Ñu ko wax sax bokk na ci moom Babacar Mboup. Yow nee nga da nga bëgg ñu taral daane, bu fekkee yow ñu nag ñun ñoo bokk men lenn lu ñu wax. Dégg nga, ñoo bokk ñu nag yow lenn lu ñu wax. Kon léegi nan ngay taxawaale tey kuréel, maanaam di contre kuréel goo xam ne xam nga ne yéen ak ñoom yéen a ñoo bokk lu ñuy wax? Loolu la ma wax, ne ma kon damaa def da ngaa liiru loi bi wala da nga ñoo topput. Effectivement, bi ma leeralee nag, man nangu ne man dama ko topput. Mooy yow position bi nga am nii ba bu njëkk ba boobu mooy liñ defoon ñoom ci criminaliser loi bi, waaye dañ koo sensé waat. Xam naa ginnaaw bi ñu ko sensé, amaana da nga jotul information boobu.
D'accord, mën na nekk.
Waaw, mën nga nekk da nga jotul information boobu. Léegi nag boobu ñu indi nag, man d'accord naa ci ñu criminal, ñu yóbbu ko ci loi yi, ñu wote ko, mu leer, mu jeex, bu ko defee ku ne na ci jàmm.
Ok, donc le temps que ñu koy jotaat, alors Mass, ñu ngi lay nuyu, di nuyu jëwriñ Ndiassé, di amaan mbégte di leen dalalaat ci jotaay waxtaan wi. Alors ñu jox la kàddu gi rek ci même question bi rek, nga daal ñu ci leeralal yow sa position ak débat bi ni mu judduwaatee nii. Ak déception bi nga xamante ni Babacar Mboup démb bi mu fi toogee amagum na ko par rapport ak nouveau régime bi ci ni ñu bëgg a doxalee ak criminalisation borom ñaari tur.
Yaa Moussa. Waaw, maa ngi lay nuyu baax, yaa Moussa. Di nuyu sama xarit sëñ Modou Asta. Moom nit ku baax la te sama xarit la, yàgg nañu échanger ci lu bëree bëri bëri bëri.
Macha Allah.
Di waxtaan aussi ci lu bëri ci ay ay sujets. Maa ngi koy gërëm, muy borom xam-xam aussi, ku bëgg Sénégal. Di nuyu suma grand Lay Mbow. Moom mooy suñu doyen ci métier bi. Ba pare aussi moom nekk gëstukat, nekk aussi borom xam-xam. Di nuyu jëwriñ Ndiassé, l'exceptionnel, moom daanaka moom ndaanaan la. Mais di nuyu aussi le doyen Sow, moom nga xamante ne aussi ñëpp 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 dañuy rafetlu aussi ay analyse am ak xam-xamam ak bëgg Sénégalam. Man dama jàpp ne ngóor jigéen amul luñ ciy négocier. Ngóor jigéen amul luñ ciy négocier. Loi bi dañ ko war a criminaliser, un point, mu jeex.
C'est quoi la criminalisation?
Xam nga Xam nga
Lan ngeen bëgg a wax ci baatu criminaliser góor jigéen? Lan la wund?
Mais bi mu demee ba Sénégal viol wulee ñaay, mais dañu toog, association yi ñëpp toog, ñu wax, ñu ne mais lii mënta nekk. Mais ñu ay séminaire lu ne ñu def ko ci. Finalement lu ñu mujj décider, non, dañ koy criminaliser. Mais nit mën na def benn affaire, ñu tëj ko ci une peine, mais bu ñu xasee ba criminaliser benn affaire, man mën na départ 10 ans jëm kaw sax. Sa am na dëkk yu criminaliser góor jigéen. États-Unis, ki fa toog léegi, maa ngi koy rappeler, muy Trump, mais moom ci boppam nee na bëggul sax, bëggul góor jigéen. Léegi nag Sénégal, bu ñu tolloo ci combat boo xam dañ koo mëne, président nguur Macky Sall, yéen a ngi fàtte législatif yi, élection législative yi, mais campagne bi sénégalais yi campagne ci ñoom, mais dañ leen a xeex mu ngóor jigéen da ci dafa participer ci lu bëri, ndax ñu bëri dañ leen boo leen voté lee waa Benno Bokk Yaakaar, mais voté ngeen ñi jàppale góor jigéen ñi. Dem ba ñu génne pointé du doigt les PGA, des députés qui étaient formés pour défendre l'homosexualité, qui étaient à l'Assemblée nationale, ba mu juróon coowal Cheikh Omar Diagne ba ñu tëj ko ci kaso bi. Te combat yooyu yëpp, ñun aussi bokkoon nañ ci ñu porter combat boobu. Kon jàpp naa ne tey jii régime bi amul problème ak góor jigéen. Pour muy leer, président Bassirou Diomaye Faye dem na ba Nations Unies wax ci kàddu yu leer naññ. Le premier ministre Ousmane Sonko tey jii li mu wax ci ngóor jigéen leer na. Ñoom lu ñu xam mooy góor la ñu xam ak jigéen, xamuñu leneen. Te jàpp naa nag loolu fi bu ñu tolloo fii nag, dafa am loo xamante ne promesse la woon. Te le premier ministre Ousmane Sonko da ko defoon. Moom moo toogoon lu kenn ñemewul ah Sénégal, parce que Macky Sall bi ñu ko laajee dafa ne nii wii nii non, ay pareegu ñog yooyu. Ousmane Sonko dafa toog devant tous les Sénégalais wax ne carrément bu ñu toogee, bokk na ci loi yi ñuy njëkk voté mooy criminaliser ngóor jigéen bii. Loolu moo ko wax, askan bi ñëpp d'accord ceeg moom, kilifa diine ñëpp ànd ceeg moom. Parce que pour rappeler rek, gis nga mbirum góor jigéen dafa am ay lobby yoo xamante ne ñoo ne ci biir réew mi di leen jàppale. Dafa am agenda boo xamante ne ñoom ñu ngi koy dawal fii ci réew mi. Mais est-ce que mës ngaa gis góor jigéen bu ñu jàpp mais tëj ko ci kaso bi? Ana góor jigéen 11, les 11 homosexuels là yi ñuy jàppoon bésu gàmmu Kaolack, mais dañ leen a libéré ba pare daggal leen billet ñu dem. Mañankase yi, mais grand yaa ngi xam nga Mañankase biñ koy jàpp fii tëj ko ci kaso bi, Dafa leen may leen ma 3 fan, bu ma toogee ci 3 fan ci biir kaso bi, su ma génn danaa wax. Mais ñu libéré ko. C'est parce que dafa am lobby bu am doole boo xamante ne moo leen ngemb, mooy lobby maçonnique beeg yooyu. Agenda boo xamante ne dañ ko dugaloon fii. Boo gisee France amul léegi papa ak yaay de, parent un moom ak parent deux, parce que ñoom jàpp nañ ne léegi góor jigéen am na droit sax léegi am doom. Loolu ñoom jàpp nañ ko seen biir. Léegi nag agenda boobu lañ bëggoon dugal Sénégal, ba gaa yu bëri inspection yu bëri mu créé fa coow, séminaire yu bëri tas nañ ko fii ci réew mi, parce que dañoo bëggoon jàllale agenda boobu, mooy l'orientation sexuelle à partir de 8 ans, xale bi mën a am orientation sexuelle bu mu tànnal ko boppam. Boobu ba léegi nag combat boobu ñun ñu ciy xeex ak Ànd Sàmm Jikko Yi, te Ànd Sàmm Jikko Yi lépp lu mu doon xeex mooy criminaliser mbirum góor jigéen. Kon nag man li ma jàpp mooy amul négocier ci wàllum.
Criminaliser ko, c'est-à-dire?
Waaw, mais def ko crime.
Waaw, léegi boobaa loi bi lan lay wundu?
Xam nga loi bi lan lay wundu?
Waaw.
Dégg naa ñu ne am na loi boo xamante ne mi ngi fi, mooy kii nu mu tudd sax.
Acte contre nature.
Acte contre nature.
Mais parce que loi bi fi newoon, acte contre nature lay réprimer.
C'est un fourre-tout. Xanaa xamoon ne góor jigéen taxaw ci mbedd bi di fóonante, acte contre nature la. Acte contre nature la, parce que waroo ko def ci mbedd. Xam nga, en plus dafa am ñoo xam ñu ngi dugal manipulation ci wàllum góor jigéen, naan non, waxuñu ne non, waxuñu kii efféminé, waxuñu ki nga xamante ne dafa nuru jigéen, parce que booy fekkoon loolu la kon di nga jàpp ñu bëri. Ndax góor ñu bëri fu mu toll dañu efféminé. Mais problème bi du question loolu. Problème bi mooy ñi nga xam dañ leen jàpp en flagrant mu leer naññ. Gis nañ fi ay góor jigéen yoo xamante ne dañu dem ci bàmmeelu kilifa lañ tëdd di vidéo seen bopp. Bàmmeelu kilifa lañ tëdd di vidéo seen bopp. Beneen bi mooy boo ñëwee ci Grande Mosquée de Dakar, bett nañ fa ay góor jigéen ci enceinte bi ñuy sëy. Pour kan? Pour lan sacrilège boobu ñu koy def ci yenn lieux yi? Si xoola, parce que dañ leen ko sant pour ñu koy def. Donc tey buñ naan góor jigéen ki dugg néegam di def naka sa dul noonu njaase, mais ñun suñu yoon newu ci. Kooku loi bi yoonam newu ci. Waaye ki koy def ci penc mi ba pare di ko fësal, ba pare di jàppale góor jigéen ñi. Te encore une fois je te dis, fii bëri na suñu bëri na artistes yoo xamante ne ak ñoo ñu bëri dañuy xoola góor jigéen da leen a jënd. Ba su góor jigéen mooy gay pride, dañ koy célébrer. Ay artistes ngay gis ñuy sol seeni t-shirt. Parce que góor jigéen ils sont hyper puissants. Dañu dugal seen communication yu xoolal ci yére yi ñuy sol, ci ni ñuy waxee. Mais ministère du genre mooy lan? Il faut que ñu expliquer loolu Sénégalais yi.
C'est important.
Ministère de la femme gis nañ ko fi, de l'enfance, de la femme et de l'enfance gis nañ ko fi. Mais ministre du genre bu demee ba am Sénégal, ça veut dire que ñoom pare nañ pour lu nekk.
Merci beaucoup.
Te waxoon naa ko fi rappelé. Am na hôpital boo xamante ne Grand Sow, góor jigéen ñi dañuy faju ci hôpital yooyu te duñu fay dara. Boo ñëwul, docteur bi mooy jël sa téléphone woo la ne la lu tax ñëwoo, nga ne amoo passe, mu yónnee la passe pour nga ñëw faju ji. Y a des ONG yi fi nekkoon yoo xamante ne dañ doon jàppale góor jigéen ñi. Kon ñoom maanaam yow xam nga puissance yooyu, lobby yooyu dañuy teg nañu seen programme boo xamante ne dañ ko bëggoon jàllale. Léegi leen mën a freiner mooy comme dëkk am na dëkk yu am fulla am fayda yoo xamante ne dañoo criminaliser wàllum góor jigéen, mais mu jeex tàkk.
Ok, c'est important. Mass Mboup di ko nuyuwaat bu baax, di leen wax nii yéen a ngi ci seen jotaay waxtaan Bonsoir Sénégal version Salam Sénégal. Waxtaan wi dee dox di wéy ak suma doyen Abdoulaye Mbow. Donc muy premier tombe bi, débat bi dikkaat na ci place publique bi. Alors yow lan moo ci sa position, noo ko jàngate? Parce que ñi porté woon combat bi, ku ci mel ni Ababacar Mboup, démb rek lañ ko fi dalal, commencé na am fi mu ne nii scepticisme par rapport maanaam li nga xamante ni moom lañ ci yaakaaru ak nouvelle autorité yi.
Bon, góor jigéen moom jàpp naa ne mooy ñaawteef bu gën a bon. Parce que quand même Alxuraan jàngal nañu histoire Aad yi ak Tamut yi, fi la nga xam moo di Sodom ak la ci xew lépp, ak li nga xam ne moo di mbugal bi Yàlla mbugal ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo wàllu ñaawteef yooyu. Yonent ci wàllu boppam, doomam, doomu yonent sox.